Mu ngi noonu, Saliou Keita. Ñu wax ci leneen ak École supérieure polytechnique bu Ndakaaru. Ñoom nag amal nañ ab lël ak ñi nga xam ne ñoo di seeni ndongo yi, ñi nga xam ne ñu ngi génnee foofu ak diplôme. Li ñu bëgg nag moo di waxtaan ak ñoom ba fexe ba ñoom it bés bu ñu génnee ñu mën a am liggéey si li nga xam ne moo di monde du travail bi. Si loolee nag, suñu ndaw Ibrahima Khalil Diémé teewoon na si boobu la jotaay.
Ngir gën a ñoŋal nekkin étudiants yi nekk ci École supérieure polytechnique bu Dakar, ñu mun a am liggéey ci àdduna wërndal këpp. Loole nag mu nekk atelier bi nga xamante ne l'école boobule sax daan na ko organiser ci week-end bu ñu weesu. Mu nekk mbir mi nga xamante ne dafa daal di dugg ci wàllum saytu ana nan la ñuy def ngir ñu mun a développer, waaye tamit topp ndongo yi nga xamante ne am nañu ay diplôme foofee ci l'école boobule.
Waaw, li ñu indi fii tey mooy waxtaan affaire ñuy jàngee fu ñuy wax École supérieure polytechnique. Xoolee école boobu ak léegi bi mu biñ ko sampee, ëpp na, sorewul 60 at. Te boo xoolee aussi li ñu formé ci ay nit ëpp na 50 000. Ñi fa jàngee ñëpp benn ànd ak école bi pour seet naka la ñuy mën a gën a suuxalee njàng mi, naka la ñu mën a gën a dimbalee xale yi nga xamee ne foofu la ñuy génnee pour ñu am emploi, naka la ñuy mën a aussi dimbali ñi nga xamee ne dañu bëgg dañ leen taataan ci affaire entrepreneuriat, lu ñuy wax auto emploi, pour aussi ñu jàppale leen. Beneen bi mooy xale yi nga xamee ne dañu bëgg demal seen bopp, naka lañ leen di mën a jàppale. Beneen bi mooy ñi nga xamee ne dañu bëgg dem jàngi, liggéeyi plutôt, ñu seet naka lañ école bi mën a jàppale à travers réseau alumni.
Bu ñu sukkandikoo ci directeur des études bu École supérieure polytechnique bu Dakar, bu ñu génnee ci ndaje biile, loolee mën na tax sax ba étudiant yooyu le ñu daal di soobu ci wàllu liggéey bi, waaye it ñu créer ay emploi laata ñi dugg ci milieu professionnel bi.
Ndaje bi tey dañu bëggoon saytu étudiants xam ni École supérieure polytechnique lañu leen formé, naka la ñuy mën a dugg si bërëbu liggéeykaay yi. Waaw, dañu bëggoon xam ak ñi xam ni suñu école la ñu génne, ñu tey ñu nekk di liggéey, ñoom tamit dañu leen bëggoon xëcc ñu am benn réseau bu gën a yaatu pour ñoom ñu jàppale ñu pour suñu étudiants yi bu ñu génnee ñu mën a dugg facilement, mën a am liggéey si la yomb daal.
Naka noone étudiants yi nga xamante ne ñoom it ñëw nañu woon teewee ndaje bi ni mel, ñu daal di jàpp ni atelier de renforcement bii lee ñëw na ci waxtuwam.
Atelier bu tey bi mu ngi wax ci lu ñu naan après wu diplôme, c'est-à-dire que étudiant bi ci jàngee ba noppi ba am diplôme am, nan lañ ko war a taxawoo ak nan lañ ko war a suivre. Donc loolu dafay gën a tax ñu mën a yombal étudiant bi su génnee pour mu mën a am liggéey. Dina tax étudiants yi seen am stage wala seen am liggéey gën a yomb. Lu tubaab naan ça arrive au bon moment, wolof naan ko jot na, jot na.
Ci fàttali, École supérieure polytechnique bu Dakar dafa bokk ci daara yu gën a xarañ fii ci Sénégal, fi nga xamante ne daan nañ fa tàggat ay ndongo di leen jox ay lijaasa yu mucc ayib. Looloo tax ba atelier bii lee daal di nekk am ndombol tànk bu mucc ayib ngir rekk mën a may ay étudiants yooyu le bunt bi ñuy duggee ci milieu professionnel bi.